Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, maa ngi nii siyaar ku si nekk ma di la jox sa wàccuwaay. Li nga xamante ne dégg naa ko sànq mooy Aïssata Tall Sall, yaakaar naa léegi bu ma juumul mooy ministre de la justice, ah wala astaghfirullah. Bon, moom daal si li mu wax nee neen ak lu CEDEAO mënta wax, maanaam li ñu wax duñ ko appliquer de maanaam le 17. Kon ce qui veut dire que ñoom xam nañ ne le 17 boobu CEDEAO day jox ndam Ousmane Sonko. Ñu ne la fa CEDEAO jënta mënta jël, Sénégal du ko appliquer. Yéen fi mu nekk ne wax ak yéen ndax jot, parce que yéen dama yaakaar ne yéen da ngeen yor pouvoir baa xamante ne dala jalgati loi. Ndax am nag la ñoo faral la wax, la loi arrête la loi. Xaw ma ndax comprendre leen wax bi. Mënuñoo continuer nii si c'est impossible. Yéen fépp faa xamante ne yoon fu mu nar a jox dëgg Ousmane Sonko rek, yoon la ma wax de, ngeen fexe neen ko lii te mënul nekk. Yéen pouvoir ngeen yor, gouvernement kese la, yow nga nekk ministre, ñi kii ki nekk président. Donc loi yi dëkk bi respecté leen ko, parce que loi yi day continuer, mais yéen seen mandat day jeex, ñu indi keneen teg ko fi. Mais c'est impossible li ngeen bëgg. Da ngeen di sonal seen bopp de, billaahi da ngeen di sonal seen bopp. Te fi ngeen a xaar réew mi non dëgg instant bi yéen a ngi def tout pour réew mi, maanaam ñi mu tàkkaat. Xam nga bu njëkkoon dañ daa wax naan waaw, ñoom dañ bëgg dëkk bi tàkk, maanaam patriote yi, maanaam ñi ànd ak Ousmane Sonko dañ bëgg taal dëkk bi. Mais yéen fu mu nekkee nii yéen a bëgg taal dëkk bi yéen, parce que yéen loolu leen a provoqué, loolu leen a xamba si suuf. Su ko defee dina leen permettre ngeen mën a pousse élection yi. Mais élection day am te Ousmane Sonko day bokk. Waaw, élection day am, Ousmane Sonko day bokk. Waaw, lu mu leen jaral rek dinañu ko jaral incha allahu taala. Bu yeboo ngeen noppaloo ko, bu yeboo ngeen noppaloo ko. 17 jours ndam la su Ousmane Sonko. Cheikh Bara Ndiaye maa ngi koy jaajëfal bu baax, maa ngi dégg mu ngi koy décortiquer, wax na loolu am solo. Comme bu ñu tàllalee 17 novembre 2023, boo ko tàllalee da ngay trouver 17 waat. Te wax na dëgg, mbir ma yéeme nag moo si làqu. Waaw, 17 boobu, ndaxte 17 boo ko inversé 71 la lay jox. Foofu la mbir mi nekk, si 71 boobu, 71 boobu fa la mbir mi nekk. Lii nag waxi baatin la. Nañ ñaanal Yàlla Ousmane Sonko te ngeen gëm li ma leen wax, dem leen ngeen retirer seen carte électeur. Ousmane Sonko prochain élection yii ñëw da siy bokk, 2024 gii da siy bokk te mooy remporter élection yi. Billaahi wallahi tallaahi, ñii jeexal nañu ci réew mi, jeexal nañu, jeexal nañu, jeexal nañu. Barke alquraanu karim, ñii jeexal nañu ci réew mi. Dem leen jëli seen carte d'identité te ngeen waaj, jël leen seen carte d'identité te ngeen waaj, te xam ne ñii c'est fini pour eux, jeex na. Yéen nag opposition bi, damaa jeexale vidéo bi. Gis ngeen ni nga xamante ne ñu ngi ko def Sénat ak li nga xamante ne moo xew DGE, ñi nga xamante ne ñooy saytu élection yi. Yéen ñi nga xamante ne yéen opposition bi nag, nëgër ni yéen a war a jiiti xeex bi, parce que ñii li ñuy préparé ñëpp xam nañ ko, li ñuy préparé ñëpp xam nañ ko. Waxutuñu sax bokk ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko day bokk par force, mais si jamais loolu bu leen rëccee ñu sàcc élection yi. Yéen nag léegi ngeen génne xeex loolu lépp li nga xamante ne moom lañ tegee Sénat bi ak leneen ak leneen ak DGE ay yéen daal am na laa xamante jarul sax ma koy expliquer, parce que yéen xam ngeen ñii fi ñu jëm. Waaye nag da ngeen yaakaar ne mbir mi pour Ousmane Sonko kese la, yéen ngeen nax seen bopp. Li ma leen mën a xamal di leen ko xamalaat, Ousmane Sonko day bokk te day remporter élection yi, te bu boobaa yéen vous serez les grands perdants. Waaw, parce que vous avez trahi le peuple, vous avez trahi Ousmane Sonko. Jërë ngeen jëf.